Kon taalibe yi, bu ñu dëddu Alquran, bu ñu ko dumóoyu, bu ñu ko wotteeg xasaayid yi, bu ñu ko wotteeg tawassulaat yi, xilaasu dahab lu mu baax baax, fala budda lu mu baax baax, salaatul fatixi lu mu baax baax, jawharatul kamal lu mu diis diis, benn xarfu bu bokk ci Alquran moo gën yooyu yépp, mbokk yi. Kon bu kenn tuumaal Sidina Cheikh radiyallahu anhu ne dañoo wax ne benn xatmatu Alquran, benn peru salaatul fatixi moo gën 6000. Xam loolu koo ko dégg sax xam ne Sidina Cheikh du ko wax. Amul, amul. Boo julli woon jàng fatiha, jàng fatiha ba noppi teg ci salaatul fatih, sa julli baaxul. Salaatul fatih du Alquran. Boo defoon fatiha ba toog ci noppi def ci jawharatul kamal, sa julli baaxul. Alquran kalaamullah bi Yàlla wàcce ala qalbi rasuli sallallahu alayhi wa sallam al mutaabadi bi tilawati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, lii de bokk na ci feem yi nga xamante ne ñi nga xam ne dañuy woo nit ñi bëgg leen a tënk ci ay caaxaan dañ koy faral di def. Yii ñuy wax nii du caagante ne gëmuñu ko de, wala gëmuñu ne ci seeni kilifa la jóge, déedéet. Waaye xam nañu ne jamono Yàlla dogal na mu soppiku soppiku koo xam ne ñi nga xam ne ñooy woote ci dëgg, di leeral dëgg ngir nit ñi sax ca, di leeral neen ngir nit ñi sori ko, jekku nañ leen ci ay tomb yoo xam ne dañ koy faral di suluñi ci seen yoon yooyee, te ñoom ñay kilifa yoon ya mënuñu ko layil seeni ndongo itam. Loola ma ngay jaxase seenum xel ba ñu bari ca ñoom ca la Yàlla jaarale seenu gindiku. Ñu daan ne ah, kon tomb yi nga xam ne kat lottu nañ ci layal ko te mi ngi ci yoon yi, nan ko ci génne, nan fexe ba dugal ci bopp nit ñi ne lii moom bokku ci, wala suñuy kilifa waxuñu ko, donte ma nga ne faa nga ca téere ya, kenn mënatu koo far. Waaye nañ def noonu ngir téye ko sunu njaboot gi nga xam ne ña ngay commencé di saaw. Ngir lan? Ngir ne ay nit ñi ngi leen koy gaaral di ci teg seen baaraam te mënuñu koo layal, te buñ dellusee ci ñun kilifa it mënuñu koo layal. Kon que loola comme que loola nag ma ngay waaj a yàq, di tax nit ña di sikki sàkkaaka wan gannaaw yoon yi, nan fexe ba dugal ci bopp ñëpp ne loole waxeesu ko, mu tukkee ca kilifa ya bokk ci. Bu ko defee ñu téye ko njaboot gi. Mel ne golo gi nga xam ne moo boot doomam, boo koy dàq ba nar koo jot, mu xam ne nar naa sànku wala boog nar naa alku doomam alku, day wetti doom ja sànni ngir nga jàpp doom ja moom mu raw. Du caagente ne daa bañ doom ja de, du caagente ne bëggul doom ji, waaye daa bëgg kenn ci ñoom ñaar mucc. Comme que doom ji da koy diisal te doom ji munta dawal boppam, kon na wetti doom ji sànni moom mu rawale ba kanam. Kon lii kii def ca buntu boobee dong lay dugg, du dugg feneen. Lii lu mat a bàyyi xel la. Moom lay wax saa su ne, arab day wax ne alxariqu yataallaqu walaw bi xuyuti alqamar. Ki nga xamante ne day lab, ay noppam sax dana ca jàpp, wala ceeñeeral weer wi nga xam ne moo dal ci ndox mi def ay rëdd dana ca jàpp, jàpp ne bu ko laawee, bu ca jàppee dana mën a mucc. Waaye lii lépp du leen musal. Lii muccal nit ki du lenn lu jëm ci ay feem ak tënk nit ñi ak nax leen, takkal leen ay laab yoo xamante ne day tax ñu leen di manipuler, di leen jëmale ndeyjoor ak càmmooñ. Duñ gis li jëm li féete li leen féete ndeyjoor, duñ gis li leen féete càmmooñ, seen kanam rek la ñuy xool ngir ñu wommat leen jëmale leen fa ñu bëgg ñoom. Lii musal nit ki mooy mu tënku ci dëggug sunu borom gi, alxaqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Borom bi tabaraka wa taala nee na dëgg mooy li nga xam ne moo tukkee fa Yàlla subhanahu wa taala. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq. Borom bi tabaraka wa taala mooy dëgg, te it ku ko jaamu yow yaay yaa jël sa njaamu teg ko ci dëgg.
Lu dul loolu ay caaxaan la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy dëgg, mooy yonent bi nga xam ne boo ko toppee da nga gindiku, comme ni ko Alquran waxe. Alquran mooy dëgg, lislaam mooy dëgg. Kon nañu tënku ci dëgguk Yàlla miy dëgg, tënku ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne am njàngaleem mooy dëgg, ngir ñu sax ci dëgg ba dajeek ngërëmal sunu boroom subhanahu wa taala, te moytandiku wootekat yi nga xam ne ñooy woo nit ñi ci ay caaxaan, di leen taaralal li nga xamante ne mooy yooni caaxaan, di leen nax, di tafu seen pas-pas. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñu mel noonu te saxal ñu ci dëgg ba ba ñuy dajeek ngërëmal borom bi tabaraka wa taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Mourtada, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Furqaan. Waaw, lii nag moom fan yi bu ngeen yeboo seenu ko dana bari de, dana yaatu lool. Lii góor gi def fan yi séentu leen ko, dina bari lool. Ndax lu tax mooy gis nga turux yii dañ koo ràbbe noo xamante ni lu àdduna yi gën a dox muy firi boppam di weddi boppam. Xam nga bu fekkente ni dañoo ànd nekk ci guddi, nekk ci guddi, nga yor marchandise moo xamante ni làmp tàkkul, guddi gi lëndëm na këriis, benn làmp tàkkul, nit ñi gisuñu, dañuy làmp rekk di daj. Nga yor ay tissu di leen ko jaay, sañ nga ko làmb ba daj nga ni ko tissu bii bazin la, tissu bii nangam la, di leen dikk ay tissu yu valeuré yooyu nga leen di dikk bañ fay la prix ba jàpp ko defe ne am nañ trésor. Bu bëccëgee ba leer gi ni tàyyi, ku ci nekk gis la nga yor, jarul kenn di la wax naan la delloo ma sama xaalis, foo nga ma jaay. Yow ci sa bopp yaay delloo nit ñi seen xaalis te duñ la ko laaj. Loolu nag moo dal ñooñ turux yi. Bii ñu ngi koy wër di dindi ñoom ñëpp. Wax ji ñuy wax ni benn per ci seen solaatu boobu yi day wecc nangami junni kaamil, ña ca jàng ca ñoom ñëpp ña ngi koy wecc, ña ngi koy weddi, ña ngi koy weddi sànni. Ndax lan? Xam nañ ni lii moom dama jëllale alqawaidu shar'iyya, waaye dafa juuyoog li ñuy tuddee al adalatul ilahiya, maanaam ni Yàlla bindoo ci ma, ni Yàlla mel ci maandute, Yàlla subhanahu wa taala ni mu meloo, ni mu meloo ci wàllu maandute, ci jëfam, ci waxam, ci jëmmam, ci atteem. Loolu mooy al adalatul ilahiya, dafa wuuteeg loolu. Bayitu wolof boobu yi ma dugal, nga xamante ni dañ ko daan wayantoo ci seeni bërëb, ab nen bu dee wecc ci junni awliya kamal, kon seeni cuuc ñoom nu ñu leen di xaymaa booboot ñu ngi koy teggi. Loolu liñ ci jubloo wax mooy dañu lay wax ni maanaam ki sukk ci kanamu kilifa gi jël wird wi, seen wird tay tay tay, nga xam ni tey la sukk ci kanamu kilifa mu jox ko wird, kooku ci misaan day wecci junni awliyaullahil kummal. Maanaam boo jëloon awliyaullahi tànn ci ña ca gën a kamaal, ña ca gën a mat wilaaya, nga tànn ci junni seen dongo li sukk tey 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 tey, nga xamante ni tey la sukk ñu jox ko wird, day wecc junni ci ñooña. Looloo tax ñu ne kon seenu dongo jaaduwul muy siyaare weneen wàlli yu bu bokkul ci seen kuréel, ziyaare tabbu. Looloot ñu ngi koy dindi teg, ñu ngi koy teggi. Bu njëkkoon sarta luñ ci woon ziyaara tëbb ak ziyaara doxu mbokk, dañuy ziyaara rek ku bokk ci seen kuréel Daganul muy ziyaare weneen wali, muy dund wala mu faatu, daganul mu di ko ziyaare. Loolu moo nekkoon charte ci seen charte tariqa. Ah, ñu dem ba yàgg dëkk ak aw nit woo xamante ni da ngay woote ñoom it ak wilaaya te bokkuñ ci seen tariqa, te ña ngay am influence ngir rafetalu dëkk. Ñu ne déedéet, du ziyaare yépp la ñuy bañ, waaye ziyaare tëbb la ñuy bañ. Ziyaare tëbb mooy lan? Mooy ziyaare ko ziyaar boo xam ni da ngay sàkku ci moom lenn njariñ. Déedéet, bu ko def yow ziyaare ko nii rek ngir ak dëkkandoo ak mbokk ak nangam, waaye bu ko def ziyaare tëbb. Ah, addunay dox di dox ba fi mu nekk nii ziyaare boobu yi sax ña ngi koy remettre en cause. Xam nga day na waar ala kulli xaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mu dolli ñoo defal jàmm ak tawfiq, dund gu barkeel ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Tey nag ñu am taxawaay bu gàtt boo xam ne danañ ko amal, taxawaayu cant ak ngërëm, taxawaayu bég ak kontante ci kàddu yu rafet, yu kawe, yu leer, yu dëggu, yu jekk, yu ñëw ci waxtoom, yi nga xam ne sunu kilifa, sunu wayjur, sunu xarit, sunu royuwaay, kenn ci boroom xam-xami réew mi, ñu koy wax Sëriñ Pam Maxtaar Kebe, moo ko yëkkati. Mu rafetati ci dolleeku ci kàddoom yu rafet yi nga xam ne miines na ko ci moom ak xam-xam bu sell ba. Loolu lépp mu royee ko ci kàppaaru wali yu mag wa, kilifa gu mat ga, sëriñ Seydi wa Mawlaaya Xaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Muy kàddu yoo xam ne du lu bette, waaye léeg-léeg kàddu dana ñëw ci waxtu wow, dana defaraat lu bari, dana yëngal itam ay xol, dana leeral ay lënt, dana jekk-jekkalaat toogaayu yenneti taalibe yi mel ne man. Loolu moo waral nag kàddoom gi am solo, nga xam ne mi ngi ko amaloon ci ziyaar général bi ñu doon amal démb. Mu kàddu goo xam ne daanaka wër na àdduna bi yépp, ñépp di ko tasaare ngir rafetaayam ak dëggoom. Loolu nag am na ñoo xam ne du leen neex, ndax comme dañ doon dund ci ak lëndëm ak di lëndëmal xelu nit ñi ak am luñ leen di gëmloo, am na kàddu yoo xam ne bu jubee ci biir fen yooyu ak caaxaan ya, dana bari ñoo xam ne dootuñ toog. Te dëgg ñenn rek ñoo koy bañ, mooy wahabiyuuna yi. Suñu ko déggee duñ dañ seen yaram yépp ay dee. Dañu bëggoon ñépp noppi rek, ñoom seen fen yi ñu koy lawlawee di dem. Moo tax discours am bi am nay ay fenkat yu ci topp di ca wax ay wax yoo xam ne warees na ko leeral pour ñépp xam ne wax bi góor gi wax Sëriñ Pam Maxtaar Kebe, Yàlla na ko Yàlla yàggal, du waxam moom, waaye waxu Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu moom la wax. Te loolu nag moom la ñu war a wax ci jamono. Jamono ji lim laaj mooy Cheikh nee na, laajul leneen.
Ndax cheikh la ñuy song, cheikh la wahabi yu ne di bañ a dégg, cheikh lañu kontar, tariqaam la ñuy xeex. Kon cheikh nee na mooy li gën a jaadu ci jamono ju nekk, rawatina jamono ji. Cheikh nag mosul wax lu lëndëm, lim mos a wax dafa mos a leer. Boo ko jottalee rek, bu demee rek, ku ca jot rek day xam dëgg gi. Moo tax ña la doon gëmloo ne cheikh leneen la, cheikh leneen la wax, cheikh leneen la gëm, boo indee waxu cheikh rek ñoom ñëpp seen fit yi dootul toog. Waxu cheikh bii nag ñëw na ci palaasam tey. Moo tax wahaabi yu ne def dankaloo ku nekk ak loo man ci mën a lëntal ak a mën a rectifier wala boog di jéem a dab dabalaat say fen, da nga koy def. Moo tax jógati nañ ku nekk di am lu muy sànni ci discours bi. Waaw, gis nga nangam ak nangam, loolu dégg dinañ tànn ñaari fenkat. Kenn ki, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi xaw a jëm mag. Maa ngi leen di ñaanal nag ñu bañ a màggatee di wax lu du dëgg ba far màggat. Yàlla na leen Yàlla gindi. Benn fenkat bi ñu ngi tudd Mor Gueye, moo jëkk a wax. Beneen moroomum fenkatam itam feelu ko ca, ñu koy wax Atumaan Sàmb. Si seen ñaari kàddu yooyu rek la ñuy taxaw, ndax am na lu leen naqari, ndax dëgg jib, dëgg bu jibee fenkat yépp dañuy jëfaru. Fi nga xam ne nag foofu la laal moom sëñ Pam Maxtaar, loolu du tey la tijaan yi ak boroom xam-xami tijaan yi ak kilifa yi taxaw di ko leeral ak di ko dénoncer. Loolu dañ ko bind bu yàgg teg ko. Mu dalee ca Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu ba suñ joon Yàlla tey, képp ku jàng xam ci tarixa bi dara, lii mu wax loolu ngay wax. Te lii mu wax du dëggi tey, démb la woon. Moo tax su ma gisee Mor Gueye mu taxaw ñu wax ne gaa yi dañuy dab dabalaatal, maanaam tijaan yi dafa am luñ gëmoon, nee na ñu dem ba mu yàgg ñoom ñu ñëw di weranteeg nit ñi ak di leen tegal ay lay yuñ mënta weddi, dégg nga, ca lañu, dégg nga, dem tàmbali di changer seeni discours, dégg nga, di dab dabaatal. Yii yëpp di jéem a làqatu la ak di jéem a fat ay bunt yoo xam ne comme mënoo koo layal nga changer sa discours. Loolu mooy dëggi dëggi fen ak ñàkk a xam tariixa bi. Wax joo xam ne lii góor gi di wax cheikh a ko wax. Xanaa cheikh moom kañ la tàmbalee dab dabaatal ay waxam moom? Cheikh a ko wax ci jawaahir, cheikh a ko wax ci jawaahir. Loolu nu mu nekkee dab dabaatal? Nit ku nettali waxu cheikh bu nekk ci jawaahir, xanaa jawaahir tey lañ ko bind moom? Kon kay nit ki daa wax loo xam ne mooy dëgg ji nga xam ne xamoo ko woon yow, wala boog nga xamoon ko teg ci sa tànk, bëggoo woon mu feeñ, am nit ku ko wax. Te loolu mu wax itam du tey lañ ko mos a wax, dañ ko yàgg a wax, dañ ko yàgg a wax. Ñiy bind di défendre tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ñëpp, koo gis dana wax diggante salaatul fatih ak alquran, loo xam ne waxu cheikh lay tarjama radiyallahu taala anhu. Léegi nag ñu bëgg a gëmloo nit ñi ne gaa yi dafa am leneen luñ gëmoon, biñ demee ba gaa yi puus leen ci ay débat, léegi moo tax léegi nangutoo ñu wax loolu, dañoo changer discours, dañoo changer di lëntal, dañoo changer di làqatuwaat, di daw làqu. Loolu ay fen la. Moom mii yoreel na ma borob débat, borob waxtaan. Dafa am lu ñu wax ci Cheikh na Ahmed Tidiane, mu indi ko ci groupe, dugal ko fa ba noppi ne nañ ñëw layal ko, wax ca wax yu ñaaw. Ma wàcc ne ko yow Mor Gueye da nga réew, waxi ñàkki teggin yi nga wax Cheikh na Ahmed Tidiane metti na ma lool, waaye loolu danaa ko teg nele.
Li nga wax nañ ko leeral nag, dama bëgg nga wàcc fii ñu leeral loola. Ba ma dëggoo ca wax ja nag, mu wut ay lay, damay dem màkk, damay aji, damay nàngam, ba aj ga weesu ma toppati ko, yónnee ko message, la nga ma waxoon foo ca toll, ca waxu Cheikh ja, nañ ca dem. Fa kullu aabidin aw saajidin li ghayrillah, maa ngi koy fàttaliku nii. Mu ne ma dem, dañoo aj ba pare, léegi dama fa xaw ma fan après tam xarit daal, tam xarit ma toppati ko, ne ko sunu mbir ma laay kii. Kon moom moo ñu ameel ñun, moom la ñuy topp ci débat, moom la ñuy topp ci masala mu wax ci Cheikh, moom la ñuy topp ci nàngam. Heure boo paree pare nañ, ñu ngi lay xaar. Mu daw ba kenn xamatul fan la nekk, mu ñëw ne gars yi dañuy puus nit ñi ci ay débat, ne nee na amatuñ ci lay. Ban mbir, ban masala lañ teg ci taabul boo xam ne taalibi tijaan yi amuñ ci lay? Ban la? Man de taalibe yi maa ci gën a xeebu, te xam naa ne amut benn wahaabi boo xam da nga teg menn masala di ma wër. Man kay maa lay wër, waaye amut benn wahaabi bu mooy wër ci benn masala ci tariqa bi. Te ñun dañoo pare bépp masala, du ñun ñoo koy layal, bépp masala borom xam-xam dañ cee wax ba noppi bind ci nag. Tariqa tijaan dafa wàccoog boppam. Lii nga xam ne moom lay wax nag lay wone ne ñoom li ñu wax lépp ay fen la, ndax ñoom li ñu wax mi ngi tënku ci ne gars yi dañu changer discours bi, dañu ñëw di wax leneen wuuteeg la ñu waxoon démb. Loolu musul am. Xam nga démb mooy Cheikh. Bu fekkee ne li Pape Makhtar wax Cheikh lay rejoindre, waxu Cheikh la ci Jawaahir, kooku dab dabaatal amu ci. Leer la gu jolle woon bu yàgg, yaa gëmoon say bët ne doo ko xool, ba ñëpp xamee ne da ngay fen nag, la nga doon gëmloo nit ñi du dëgg, nga tàmbali di ñëw nag bëgg a dabaatal naan moom mii mooy làqatu, moom mii moo changé, moom mii mooy nangam. Loolu lañ bëgg a leeral. Jawaahir a ngi nii, maa ngi ko tiim. Cheikh na Ahmad Tidiane mooy wax. Sidi Ali Harazim ne summa qaala radiyallahu anhu, Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu wax na ne alquranu huwa afdalu zikri. Loolu mooy lan? Alquranu huwa afdalu zikri. Alquran mooy sikkar si gën a kawe ci sikkar yi, sikkar si gën ci lu ñuy sikkar, lépp lu ñuy tudd di ko jaamoo Yàlla, alquran a ci gën. Loolu la Pape Makhtar wax, loolu waxu Cheikh la. Mu ne waaye nag nga sóobu sa yoonu Yàlla jaare ko ci alquran, di tarbiyewoo ci alquran, am na ay risque yu ci nekk. Maanaam loolu xadis la, yonent sallallahu alayhi wasallam ko wax. Nit mën nay jàng alquran ba noppi ay bàkkaaram di dolleeku, au lieu muy defaru moom, muy gën a yàqu moom ci jàngum alquran bi. Loolu yonent ko wax, dinañ ci ñëw ci xadis bi. Waxuma nag ay xadis yoo xam ne mooy rubba taalin lil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu wala nangam ak nangam, loo xam ne dañ naan mawquf la ci diw wala nangam ak nangam. Damay xadisu yonent bi laa wax de, xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, ci même page bi ci la Cheikh na Ahmad Tidiane waxee ne ki nga xam ne dafa nekk ci naka sudul noonu, wala boog moom bànneexam ak bakkanam da ko not ba léegi génnagul ci foofu, ba nga xam ne li alxuraan di def safaan ba ca la ne moom, mu ne kooku salaatu ala nabi, waxul salaat faatiha de, salaatu ala nabi, di jàng salaatu ala nabi, afdalu lahum, moo gën ci moom, du moo gën de, moo gën ci kooku, min tilawati alqur'ani, ci muy jàng alquran. Min hadihi alxaysiyati allati samictaha faqat, ci côté bii ma lay waxee rek, mooy ki nga xam ne dafa violé atte yi Yàlla yi, dafa violé rëdd yi Yàlla tere, xududullah yi da ko taaddi. Kooku ci côté bii moom mu jàng, waxul jàng alxuraan ak kii, moom mu jàng alxuraan muy julli ci yonent bi moo ko ëpp dool ci moom.
Cheikh leeral laa annaha hiya arfau darajatan min alquran. Laa annaha du caageene nag, Cheikh ay wax, du caageene nag alquran, du caageene nag salaatul fatixi, hiya moom arfau darajatan moo gën a yëkkatikuk daraja ci alquran. Laa annaha hiya arfau da, maa ngi ci jawaahir de. Laa annaha hiya arfau darajatan min alquran. Fa inna alqurana, cheikh ne alquran hiya, alquran huwa afdalu darajaati fi taqarrubi ila Allahi. Afdalu darajaati mooy daraja ya gën a kawe fi taqarrubi ila Allahi, ci jéem a jege saa boroom Yàlla. Cheikh ay wax lii la Pape Makhtar wax, ñu ne dafa changé discours bi. Xanaa Cheikh moom Cheikh démb mooy démb di Cheikh mooy démb moom. Xanaa doone ma Cheikh ay changé discours de. Cheikh na Ahmad Tidiane ba tey ci discours sëñ Pape Makhtar bi, Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mooy wax ba tey, lépp ci jawaahir la. Ñu ne ko su fekkee ne li ñu wax ci salaatul fatixi yépp moo ci nekk, kon nit mën naa wax ne yanbaghi lishtigaalu bihi awla min kulli dikrin xatta alquran. Kon nit mën naa wax ne kon ñun mën nañu bàyyi lépp, bàyyi alquran, bàyyi lu ne, te yem ci salaatul fatixi rek, yem ci salaatul fatixi rek. Cheikh na Ahmad Tidiane ne su nit waxee loolu, qul naa lahu, dañ koy wax ne ko bal tilaawatul qur'aani awla, jàng alqur'aan moo gën a yey, li annaha matlubatun shar'an, ndax loola dañ koo sàkku shar'an ci sharia. Jàng salaatu fatiha laysa matluban shar'an, salaatu ala nabi baax na, waaye ci biir salaatu ala nabi dañu ne salaatu sàngam, loolu nag ci tànneefu nit la, maanaam nit mooy xool salaatu ba ko neex ba mu bëgg mu jàng ko. Alquran nag moom dañ ñoo sant ñu koy jàng, moo tax mu ne su ko bàyyi. Loolu la Pape Makhtar wax ne Cheikh Ahmad Tidiane dénkaane ne bu leen watte, maanaam bàyyi leneen, bàyyi alquran ngir leneen, ngir salaat fatiha, ngir jawharatul kamal, ngir yàqutu fari, ngir loo mën a bàyyi rek nga bàyyi alquran di def loola wala ngay jàng loola, loola Cheikh santaane wu ko. Lii kay nit ku dëgg ku nekk da ngaa war a kontaan ne ah ñun de loolu lañ bëggoon, liñ bëggoon daal mooy wax ak yéen ba ngeen d'accord ne waree su la bàyyi alxuraan ngir leneen. Ñun la loolu ñun dooñu ko wax, ñun du jaagen yaa ñuy poussé, kooku sunu sëriñ moo ñu ko santoon démb, moo ñu waxoon ne jàng alxuraan kenn du bàyyi benn alxuraan bàyyi koo jàng carrément ngir beneen sikkar booy sikkar, moo xam laa ilaha illallah, moo xam lu mën a doon, nga bàyyi alxuraan di jàng loola kese, loola santaane wuñ ko. Dañu santaane ngay jàng alxuraan, gannaaw jàng alxuraan loola neex ngay def ci xeeti sikkar yi. Loolu la Cheikh digle. Li ajli alfadli alladi warada fihi wa li kawnihi asaasa alshariati wa bisaata almuamalati alilahiya. Dégg nga, wa lima warada fi tarkihi min alwaidi fala yaxillu liqaari'ihi tarku tilawatihi. Mu ne alquran mooy asaasu sharia bi, kon nit bu ko sànnee fële dem di jàppi leneen, kooka sànku nag. Cheikh loolu la wax ci jawaahir. Te ñàkk a jàng alquran bàyyi ko, kooko daa am ay tëkku yu ci wàcc. Kon naka la nit di bàyyee alquran dem di wer di ci salaatul fatihi? Kon njàngum alquran moom taalibe tijaan daf caa war a ne, te ci lañ ne itam, kenn dàquñu ko. Amut benn wahaabi boo xam ne yaa ñu gën a mën alxuraan, yow yaa ñu ko gën a jàng, yaa ñu koy gën a nafar, yaa ñu ci ëpp waqaf. Amut de, amut.
Ñun alxuraan doyewuñ ko ay xulo, dañ koy jaamoo Yàlla. Dégg nga, mu ne wa amma fadlu salaati allati nahnu bi sadadiha, waaye nag ngëneelug salaatu bii nga xam ne ca lañ nekk, ci lañ nekk di ca wax, te mooy salaat faatiha. Cheikh ne fa innaha min baabi taxyiiri, kooku ci tànneefu nit la. Laa shay'a ala man tarakaha, dara du war ku ko bàyyi. Ndax dafa am ay jëf yoo xam ne ci sharia benn yoon rek la nekk farata ci yow, benn yoon la nekk farata ci sa dund. Salaatu ala nabi ci la bokk, julli ci yonent bi farata la, buñ koy wax mooy benn yoon ci sa dund gi. Leneen loo gis nag dañ ko sopp. Kon nag di sikkar salaatul faatiha, kooku ku ko bàyyi woon ne defatuma ko itam, julleetuma, duma defatuma salaatu ala nabi itam, amut tëkku bu jógee ci Yàlla buy ñëw ci yow. Yow kay yaay perte rek ci xéewal yi nga naroon a am. Alxuraan nag ku ko sànni fële doo ko jàng, kooku ak tëkkoo ngi ci kaw sa kaw. Dégg nga, kon loola wax ju leer. Wax ji nag du lu ñuy déformer, du loo xam ne dañoo ñëw am nit ku wax ak ñun ñu daati tënku, amatuñu lay, ñu daati changer discours bi di wax wax bi. Wax bii moo nekk ci jawaahir, loolu nees koy changer. Nan lay nekkee discours bu bees te nekk ci jawaahir mi nga xam ne mooy ndey ja, fa la lépp doore. Kon loolu ay caaxaan la, ay fen la, ay tappale la. Dafa am loo leen doon wax nit ñi, gëm loo leen ne tijaan yi dañoo gëm ne salaatu faatiha moo gën alquran, moo gën jàng alquran, moo gën, te loolu cheikh waxu ko. Discours ñëw nag di ñëwaat di leeralaat loolu. Loolu mi ngi fi, yàggoon na fi. Pa Maxtaar li mu wax du lu bees de, kooku cheikh a ko waxoon. Cheikh ba mu ko waxee, ponkal yi biñ ñëwee itam dañuy féddaliwaat loxolu bi wahaabi yu ne ñëwee di fenal tarixa bi naan ñoo salaatu faatiha moo gën alxuraan, dañoo ñëwaat tegaat leen ci raay bi, wax ne loolu amut benn téere boo xam ne cheikh dafa bind ne salaatul faatiha moo gën alxuraan. Lam wax kay mooy alxuraan moo gën bépp sikkar, loolu dafa leer. Salaatul faatiha ak leneen a ci yem, alxuraan a gën. Waaye yow nag, yow mu sàggan mi, lu gën ci yow? Alxuraan gën na ba noppi. Lu gën ci yow ci xaal bi nga toll, ñu ne nangam naafilaa gën ci yow, yow de saraxee gën ci yow, yow de nangam moo gën ci yow, yow de alxuraan a gën ci yow, yow de salaatul faatiha gën ci yow, yow de nangam, yow de kooku ci nit ñi la dépendre, dépendrul ci ngëneelu alxuraan. Loolu mooy wax bi. Moo tax 1934 am na majalla bu ñu wax majallatul fatxi, kooku ki ko initié amal ko, benn journal la boo xam ne par weer lay génn. Ki nga xam ne mooy Seydi Mahamadul Haafaz At-Tijaani, ci majallatul fatxi bi nga xam ne moom ca Égypte la, ca 1934, 25 septembre 1934, defoon na benn i'laan boo xam ne mooy aqidatu tijaaniyin wa baraatuhum min ittihaamaati almuftarin, di ca leeral pas-pasub tijaan yi. Mu nekk loo xam ne dañ ko bind ba noppi fésal ko, publier ko ci journal 1934. Boobu yéen judduwu leen sax bay mën a débat nit ba nit di changer position ba. Seeni maam, seeni baay judduwuñ. Dégg nga, Cheikh na Ahmad kii Seydi Mouhamad Haafaz wax ne nag fii nag dañ ciy leeral ay mbir loo xam ne u'linu nu'linu annana la na'taqidu rek la affaire bi di demee. Nu'linu annana, ñi ngi yëgal ñëpp ne ñun musuñu fas nangam, ñu nu yëgal ñëpp ne ñun musuñu fas nangam. Waaw, ñi ngi yëgal ñëpp ne ñun de musuñu fas ne dafa am benn wird wala benn salaatu boo xam ne Yàlla daf ko santoon ab yonentam ne na ko jotal, yonent bi daat koy lem denc ko ba kenn ñëw mu jox ko ko. Ñi ngi fas ne képp ku gëm loolu yéeféer la. Képp ku gëm ne Yàlla lam waxoon yonent pour mu jotal ko, yonent daa am lu mu ca denc di xaar am kum ko war a jox, ku ko gëm yéeféer nga. Loolu muy benn. Ñi ngi yëgal ñépp ne boog di fésal ne ñun mësuñu gëm ne salaatul faatihi moo gën alquran. Loolu Mësuñu ko fas. Wa nactaqidu anna min acdami alkufri an yactaqida ahadun anna salaata alfatixi aw gayraha min alsalawati afdalu min ayi ayatin min alquran, fa kayfa bi suratin, fa kayfa bihi kullihi. Wala nactaqidu annaha min alqur'ani. Mosuñu fas ne benn salaatul fatixi wala beneen salaatu bu mu mën a doon moo gën benn aaya ci alquran. Waxuma laak di gën benn saar, waxuma laak di gën alquran gi yépp. Wala nactaqidu annaha min alqur'ani. Mosuñu fas ne salaatul fatixi ci alquran la bokk. Wala min alxadis alqudusi, mosuñu fas ne itam xadisu qudusi la. Wala min ay qismin min waxyi nubuwati. Dégg nga, fa inna dalika qad inqataa bi luxuqihi birrafiqi al a'la sallallahu alayhi wa sallam. Walmadkuru indana, li ñu gëm ci salaatu fatixi mooy annaha, naka salaatu fatixi, min al ilhaami thabiti, ci ilham yi nga xam ne dafa sax. Te ilham, Ibn Taymiya wax na ci lu garaaw. Yàlla mën na la ilham nga rey nit te doo ci am bàkkaar. Loolu ilham boobu moo ci Ibn Taymiya laa ko gisee. Ilham la nga jël alalu jàmbur te day am fu mu tege. Ilham la nga for xaalis te doo ko yëgle. Yooyu yëpp ilham yu wér lay doon. Ibn Taymiya moo wax loolu. Kon nag ilham la ab salaatu, kooku moo gën a kii rey nit ak jël xaalis jàmbur, dugg kër jàmbur fekk fa dara jël ko génn, minal ilhami saxiix. Ibn Taymiya wax loolu. Dégg nga ko, loolu ñëw na ci ilaan boobu nga xam ne defoon nañ ko 1934. Waaye Cheikh ci boppam, te loolu laay jeexale. Kon discours bi nga xam ne moom la sëñ Pam Maxtaar Kebe xafidahu llahu wa raahu wax, loolu mooy waxu Cheikh. Waxu Cheikh nag du lu bees, du lu màggatoon, du lu bees, du lu ñuy changé waat. Waxu Cheikh mooy la fa nekkoon démb, moo fi nekkaat tey, moo fi nekk ëllëg itam. Kooku du discours bu ñuy yeesalaat. Du waxu Pam Maxtaar itam, du Pam Maxtaar moom moo ñëw am xalaati boppam ne léegi nii la déggee affaire bi, déedéet. Lii moo mos a am. Cheikh na Ahmad Tidiane itam radiallahu taala anhu wax na ci risalaam bu ñu wax risalatu shafiya. Mos naa ko firi fii ba mu jeex, daaw ci heure bi sax la woon, ak lam ca dénkaane ci ay mbir yu bëree bëree bëri. Bokk na ca ndénkaan yooyu mu ne: wa usikum bil muxaafadati ala awqaatin tatawajjahuuna fiha ila Allahi taala bitawajjuhi saxiixi. Dégg nga, mu ne maa ngi leen di dénk ngeen fexe ba yéen taalibe yi ngeen am ay waxtu yoo xam ne da ngeen koy jagleel seen boroom Yàlla, dëgmal ko dëgmal gu wér moom Yàlla, waxtu yoo xam ne spécial jaamu Yàlla. Yaa koy xool nag sa temps, yan waxtu la la may yoo xam ne mën nga koo féetale rek wàllu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy lan? Mu ne imma bi zikrin aw tilawati alqur'ani fi salaati aw xaarijiha, wa imma bi salaati ala nabi. Mu ne waxtu yooyu ngeen di tànnal seen bopp nag di ko wéet pour jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla yépp mën na caa dugg: sikkar, jàng alxuraan wala julli ci yonent bi. Ñett yi ngeen boole ñett yi, wala ngeen koy awante, wala ngeen sax ca bu leen neex. Dégg nga, mu ne la gën nag mooy nga fexe ba mu nekk ñetti waxtu: suba, ngoon ak guddi gi. Loolu la Cheikh Ahmed Tidiane dénkaane. Ci biir dénkaane googu nag leeral na fa wàllum alquran. Mu ne nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am doole ju rëy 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 joo xam ne la nga cay amee man nga ko bañ a amee ci leneen, ndax leneen dafa ami charte. Par exemple, boo jëlee alquran, mu ne julli ci yonent bi dafa am ñoo xam ne moo gën ci ñoom Njàngum alquran. Fa innaha, ndaka julli ci yonent bi, lil aamati al munhamikiina fi shahawatihim, ci awaam yi nga xam ne dañoo nërmeelu ci seeni bànneexi bakkan. Ñooñu nag julli ci yonent bi awlaa, moo gën ci ñoom, min tilawati alqur'aan yi, ci jàng alquran. Fa inna alqur'ana, mu ne naka alqur'an nag, alqur'an moom darajatuhu, darajaam, aaliyatun, dafa kawe lool, wa martabatuhu quswa saamiya, martabaam ba mu nekk itam moom alquran dafa kawe lool te rëy. Fa huwa alquran afdalu, moo gën, min alsalaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran lii risaala cheikh la de, du wax ju yees de. Afdalu, moo gën fuuf, min alsalaati ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran ko gën. Loolu leer na. Walakin, mu ne waaye nag, laa yanaalu fadlahu, du am ngëneelug alquran, fi tilaawati, ci di ko jàng, du am ngëneel loola, illaa lu dul man tawaqafa, koo xam ne dafa taxaw temm, an taxatti xuduudillaahi, ci bañ a jéggi limite yi Yàlla tëral. Ki nga xam ne moo taxaw jéggiwut limite yi Yàlla tëral, yem na ci xuduudallahi, kooku nag njàngum alquranam, kooku la njàngum alquran di amal njariñ lool. Alquran gën ci moom mu jàng leneen. Ka nekk ci leneen nag am na beneen saafara bu baax ci moom bu dul alquran. Alquran mën naa nekk médicament buy faj lool, waaye am na ku mënta faj de. Am na ki nga xam ne mbir mi du agsi ci moom, du agsi ci xol bi. Ndax lan? Alquran ji muy jàng du mën a agsi ci xol bi, du defaru. Ndax lan? Ndax ay bàkkaar yu bari, ndax ay bànneexi bakkan. Te loolu du sunu wax, du waxu cheikh, waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na maa ngi leen di wax ki gën ci nit ñi ak ki gën a yées ci nit ñi. Yonent bi ne ki gën a yées ci nit ñi, wa inna min charri nnaasi rajulan faajiran jari'an yaqra'u kitaaba Allahi wala yar'awi ila shay'in minhu. Ki gën a yées ci nit ñi mooy nit ku féttéerlu, kàccoor, am fit lool, mel ne Atumaan ak Mor Gueye. Yaqra'u kitaaballahi, di jàng téere bi Yàlla bi, wala yar'awi, te du fegu, du ko taxa yam, du ko taxa appliqué, du ko taxa tiit, ila shay'in minhu, ci lenn ci alquran li muy tere, du ci bàyyi dara. Dégg nga loolu? Loolu xadiisu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, mi ngi ci sunanu nasaayi ak musnadul imaami Ahmad. Boroom xam-xam yi ne xadiisun xasan. Kon nag kooku nga xam ne ma ngay jàng alxuraan kat, naka ngay jàng alxuraan ba pare bokk ci ñi yées? Kooku yonent lañ ko war a laaj. Lan moo tax nit di jàng alxuraan ba pare ñu ne moo yées ci nit ñi? Ndax yonent ne day jàng alxuraan wala yar'awi ila shay'in minhu. Cheikh ne nag bu Yàlla waxee ne tilka xududullahi fala taataduha wa man yataadda xududallahi fa ulaika humu zalimuna, dégg nga, mu ne fala yata'atta li qaari il qur'ani an yatluwahu wa huwa zalim. Waa ji di ab tooñkat, Yàlla ne bu leen jéggi, bu leen tooñ, bu leen def nangam, mu nekk ca moom ba noppi di jàng alquran. Li anna Allaha taala ja'ala alqur'ana mahalla alqurbi wattadaani fala yanaalu fadlahu inda Allahi illa man waqafa inda alxududi, wa amma man taxatta alxududa fala yanaalu fadlahu. Lii Cheikh a ko wax. Yàlla mu ne Yàlla nee na wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxida huzwa ulaika lahum adabun muhin wa ida tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaha ka anna fi udayhi waqran fa bashirhu bi adabin alim. Mu ne Yàlla moo wax itam ne waylun li kulli affaakin athim yasmau ayati llahi tutla alayhi Moo xam moo dañ koy jàng wala mu koy jàng ci kawam ci boppam. Moom mi ngi jàngal boppam alquran. Summa yusirru mustakbiran ka an lam yasmaaha fa bashirhu bi adabin alim wa ida alima min ayatina shay'an ittaxadaha huzuwa ulaika lahum adabun muhin min waraihim jahannam wala yugni anhum ma kasabu shay'an wala ma ittaxadu min dunillahi lahum adabun azim. Dégg nga, fa anta tasmau shiddata alwaidi liman qara alqur'ana walam yaamal bihi. Loolu waxu cheikh la, loolu waxu Cheikh na Ahmad Tidiane la radiyallahu taala anhu. Moo tax boo demee ci téere bu ñuy wax ar-raddu ala al ifriqi difaan an tariqati tijaniya, te professeur Omar Ibnu Mas'ud as-Sudani def ko, def na ca pàcc bul yaatu boo xam ne ci wàllu li ñu sosal tariqa bi te du dëgg te ñu war koo weddi bi kulli lisaanil aalami. Bokk na ci ay mbir yoo xam ne dañ ko sosal tariqa, amul benn aslu, amul fenn fuñ ko bind. Te loolu bokk na ca loola mooy wax ne alquran salaatu fatih moo gën alquran. Mu leeral fa ne hada bayaanun linnaasi la ko tudde. Mu ne bayaan boobu li war a leer ci nit ñi mooy anna tijaaniyiina yuclinuuna annahum la yactaqiduuna anna salaata alfatixi min alqur'ani kama zacama man zacama wa huwa kadub, bal yactaqiduuna anna waxya annubuwati qad inqataca biluxuuqihi sallallahu alayhi wa sallam birrafiq al-a'la, wa man ictaqada anna salaata alfatixi min alqur'ani fa huwa kaadibun wa kaafirun kufran yuxriju min almillati. Dégg nga boobu, képp ku gëm ne salaatul fatixi moo gën alquran yéeféer nga. Képp ku gëm ne salaatul fatixi ci alquran la bokk, maanaam waxu Yàlla la, ci alquran la bokk, yéeféer nga. Te mooy li sëñ Pape Makhtar wax, boo jullee woon alquran fi nga waroon a waxee alquran nga jàng fa salaat fatiha, julli gi dafay yàqu. Dégg nga loolu. Mu ne Cheikhuna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu moom safaanu li gaa yi di sos loolu la wax moom. Alquran a gën lépp lu ñuy sikkar, loolu lu leer la. Ma jeexalee nag li nga xam ne Atumaan yokk na ko moom ku jëkk ka moom ku mën a fen la, waaye Atumaan moo ko dàq fen, parce que moom day yokk yu bëri yoo xam ne moom yoonam nekku ci sax ci lii, waaye day ñëw di waxaale mel ne ku xam leneen, di évoquer leneen loo xam ne amut sax rapport ak fi ñu nekk. Fi ñu nekk mooy salaatul fatixi. Lu waay gëm-gëm salaatul fatixi bu ko wecceeg alquran, del jàng alquran comme ni ko Cheikh Ahmed Tidiane digle ñu koy jàng. Lu mu gën a gàtt gàtt nga jàng ñaari xisib par bis, booleeg sa salaatul fatixi ngay jàng, booleeg sa wirdi, booleeg di jullee ca mbooloo ma, di wasifa ca mbooloo ma, booleeg yu xaraam yi nga xam ne Pape Makhtar tudd na ko ne Cheikh Ahmed Tidiane nee na na ngeen ko moytu, yéen taalibe yi ngeen moytu ko. Loolu mooy wax bi. Ndax Pape Makhtar tudd na yu bëree bëree bëri, wahabi yu ni dara intéressé wu leen ci, bàyyi leen tàccu yi, duñ ne ah ñii dañoo am sunna, dañoo nangam, di jëflanteeg banque yi, loolu wahabi yu waxuñu ci dara. Cigarette gi mu wax waxuñu ci dara, dara intéressé wu leen. Liñ doon fen te mooy salaat faatiha moo gën alxuraan, ñu ne Tijaan yee ko wax, loolu la kii ñëw wax ne Cheikh na Ahmed Tidiane loola safaanu loola la wax. Léegi nag ci foofa rek fen yu leer yooyu nga xam ne léegi leer na ne léegi lañ waxoon ay fen la, moo tax faaw foofu rek lañ, loolu rek moo leen intéressé. Waaye nag Atumaan daf cee yokk ca yeneen i mbir yoo xam ne amul rapport ak lii ñu nekk, mooy siyaare, wàllu siyaare beneen nit, siyaare beneen waliyu. Mu ne loolu Tijaan yi dañ ko tere woon, après bi mu demee ba affaire bi xat ñu daati changé waat affaire bi, demee ba affaire xat ñu changé, dara mus cee nekk, lépp ay fen la. La ci Cheikh waxoon loolay dox ba tey jii, ba fii may waxante yow. Te loola doxul ci tariqa Tijaan kese, ci bépp tariqa looloo fay dox. Bépp taalibe boo xam ne danga gëm sëb sëriñ nekk ca, mu lay tërbiya di la jaarale ci yoon, amoo droit di dem di làmbaatu ci beneen sëriñ leneen. Loolu waxuma kii de, ñépp loolu moo valable ci ñoom. Kon du mbiru lan, du mbiru tariqa bii, mbiru tariqa yépp la, mbiru sëriñ sépp la, mbiru sëriñ sépp la. La ci Cheikh Ahmad Tidiane waxoon nag mooy ziyaare mbooleem waliyu Daganul ci taalibeb tijaan. Loolu dafa bokk ci charte yi nga xam ne danga koy nangu door a mën a dugg. Yow Mor Gueye nee na nekkoon na tijaan, Atumaan yow nekkoon nga tijaan. Bañ leen doon wax ne leen ne da ngeen di siyaare, bu leen siyaare beneen waliyu, beneen waliyu, lu ñu leen waxoon yéen? Loola foofa da ngeen koo nangu woon wala déet? Da ngeen a jàngul woon xanaa? Te loola dañ naan la ndax nangu nga ko, boo ko nangoo dugg, boo ko nanguwul mën ngaa des ci lépp loo newoon. Atumaan bokkoon na ci fenam, waxoon na ma ne 2000 xawma nan, daanaka 10 at ci kanam daal. Moom nee na daanaka tijaan maanaam ñëpp dañuy dugg ci sunna si ak si kii yooyu seen caaxaan yooyu ñu nekk noonu, maanaam nit ñi dañ leen ciy fekk si. Man de wallaahi maa ngi xam ay nit ñu bari ñoo xam ne ñu ngi dugg ci tariqa bi, nekkoon ay wahaabi. Waaw, am naa sama sëriñ de, képp ku fa dem ngeen toog waxtaan nga dugg ci tariqa bi. Soo nekkoon wahaabi da ngay bàyyi li nga nekkoon jàpp tariqa bi ci saasi. Boo bëggee mën naa laa yóbbu, waaye man gisuma foo xam ne ku fa dem da ngay bàyyi tariqa bi. Gis naa foo xam ne ku fa dem bàyyi la nga jàppoon jàpp tariqa bi. Bépp wahaabi bu fa dem ngeen toog waxtaan nga jàpp tariqa bi. Gis naa ñu fa dem jàpp tariqa bi. Néew na ma toog ci sama sëriñ ba jóge fa te nit ñëwul jël tariqa bi foofu. Te jamono ju nekk ma dem fa, saa soo fa demee gis kuy jël si. Man mii aw nit wala ay nit jàpp ne yow mii daal tege mën nañoo ñaan ci yow tariqa ñu jëw di jàpp ci yow tariqa yi. Man gisuma fu ñuy bàyyee laa xamul man. Te booy ñëw di jël nag dañ laa war a leeral ne ziyaare beneen wali yu wu manti doon ci tariqa bi dañ koy aaye. Loolu dafa bokk ci li lay génneewaat. Bu ñu jubloo, bu ñuy wax ziyaare nag lañ ca jublu mooy ak tëbbu. Loolu du lu wees, du lu ñuy doog a wax, loolu démb la ci téere yoo dem moo fa nekk. Bu ñuy wax ziyaare istimdaada tax li ngay wut ci sëriñ bi loola mënoo koo sàkku ci keneen. Loola même tarixa boo mënti bokk la ngay wut ci sëriñ booba mënoo dem di ko sàkku ci keneen. Kon kay nga bàyyi sëriñ bi nga jàppoon kon. Te loola waxtaanu boppam la, waaye dama bëgg a junj ne bépp tarixa boo mas a gis lii fay dox mooy charte ba. Boo demee ci futuxaatul makkiya, xam nga loolu du wax ju bees. Ba muy wax maqaamul masaayixi dafa wax ne ab sëriñ, ab taalibe benn sëriñ képp la mën a am, soxlawul dem ci beneen sëriñ di am lu mu fay sàkku. Ku ko def doo am dara. Loolu boo demee ci futuxaat makkiya danga ko fa fekk, Ibnu Arabi di ko wax. Boo demee ci Seydi Ahmad ar-Rafaa'i, xam nga ñii ñëpp ñoo jiitu bu yàgg la, waaye ñoom dañuy wax ne képp koo xam ne da ngay, loolu qaayida la ci tasawuf sax, multafitun laa yasil, ku gestu doo yegg. Ku gestu doo yegg mooy lan? Képp koo xam da ngaa jàpp sab sëriñ, bàyyi jàpp ab sëriñ di bàyyi xel beneen sëriñ, wala ngay dem ci beneen sëriñ di fa wut dara, yow fa nga jëm doo fa yegg mukk. Ñëw na ci Rafaa'i. Zeynuddin al Xafaawi wax na loolu itam ci Lawaqixul Anwaar al Qudsiya, borom Rimaax indi na ko. Abdul Aziz ad-Dabbaax wax na ko ci Libriz, dégg nga. Wala yacrifu cheykhahu xatta yamuuta annaasu fi nadarihi fala yuraqibuhum wala yuraacihim. Dégg nga loolu wax, loolu ku xam Libriz rek fekk nga ci loolu. Ahmadu Dirdir wax na loolu. Al imaamu Sha'raani, Assaawi borom xaashiya bi, dégg nga. Shamsuddin al Ashmuni wax na ko ci alxulaasul xulaasatul mardiya, dégg nga. Abul Abbas Ahmad Zarruq wax na ko itam ci téeréem bi nga xam ne moom mooy qawaidu tasawuf, borom Bughyatul Mustafid indi na jooja wax. Al imaamu Sha'raani, Ibrahima Dasuuqi, amut ab sëriñ bu waxut ne taalibe day yem ci sëriñam, du dem ci keneen di fa wut dara. Kon nag ziyaare beneen waliyu wu manti doon, Wuy dund ak wu faatu, ziyaara boo xam ne la nga soxla ci sa sëriñ ngay wuti foofa, loola ku ko def génn ci tariqa bi. Loolu nag dara changé wu ci ba tey jii de. Nee na léegi siyaare bi sax dañ ko remettre en cause. Kii moo mën a fenn. Dara dara changé wul. Li am mooy ay wahabiyuuna yu jàppoon seen tariqa ña ngi koy bàyyi. Loolu moom bi kasra bari xam naa ko man, waaye nag xawma ñu xamoon tariqa bi di bàyyi di nekk ay wahabiyun, man xawma ko. Waaw, loolu nag léeg-léeg mën naa am, ndax day nit day génn sax ci diine ji. Man bu yàggul rek tuubal naa nit ca jamono jama ko tuubalee mu dugg ci diine ji, jamono jooju am na ku may jooytu magam dafa génn ci diine ji. Kon mbir yi noonu lay demee. Kon mën nañu taxaw foofu. Li ñu bëggoon a leeral rek mooy li wahabi yu ñu bëgg a gëmloo nit ñi ne gars yi dañuy changer discours. Xëy na loolu sax du fen woo fen la woo xam ne leer na leer goo xam ne kenn du ko gis du ko gëm, waaye wax bu bëree rek tontu day war. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.